Mi ñëw ñun ci ndaje moo xam ne doon nañu ko amal ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Lañ fa doon waxtaane mooy administration bu Sénégal ak li nga xamante ne ji moo ci am ne jafe-jafe, nan lañ def ba lijjanti ko. Yéenekaay bi nañ ci diiru 2 fan ci teewaay njiitu réew mi Macky Sall, ndaje moomee jafe-jafe yi am ci administration Sénégal lañ fa doon lijjanti. Ba tey lu aju ci la fa seen nay xibaar, L'Observateur xëy ci dellu soit, bokk na ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ak maire mi nga xam ne maire na ko fa. Lan moo ko tax a maire? Yéenekaay bi nañu bokk na daal ci bi ñuy organiser war a commencer ndaje mi, ñu bëggoon a teg benn film boo xam ne dafay wax ci administration bu Sénégal. Film ba kale lànk ne du ñëw, ñëpp di dugg di génn, ñu def fa daanaka 1h30 minutes, yëf yi mënut a fexe ba sotti. Lii moo merloo Boun Dionne, premier ministre bu Sénégal, ba tax mu ne kon danañ ci jël ay matuwaay ngir loole ñu daal di koy dakkal. Walf Fadjri moom it xëy dikk ci forum national de l'administration boobu ñu doon amal ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Yéenekaay bi nañu nguurug Sénégal li nga xamante ne ji am na ko ne ay jafe-jafe ci wàllu administration, wàllu tëleem, wàllu lajjam, moom lañ doon feeñal. Kon premier ministre bu Sénégal maire ca ndaje ma ba ñëpp gis ko, bokk na sax ci li mu wax ne danañu jël ay matuwaay ngir ñi def organisation bu bon bi ñu daal ci seen kaw. Populaire moom it ci loolee la xëy ngir administration bu baax fii ci Sénégal. Premier forum national doon nañ ko amal, nguurug Sénégal di xool fan mooy metti ci administration bi ngir ñu jël ci ay matuwaay. Premier ministre bu Sénégal ak na ma fa mere, Populaire moom it xëy na ci dellu siwaat. La Tribune gi li mu gis moo di merum Boun Dionne moom du merum dara, ci gàttal ay dóor la rek, ndax yaakaarul ne daal lim ne sanction dina ci topp dana am loole. Moom La Tribune gëmul ne kon yëf yi dana am ay sanction. Le Quotidien xëy ñëw ñun ci forum boobu ak lenn lu mu ca jàngat, mu di ñoom kilifa yi réew mi li ñu bëgg ci administration bi, ñoom seen jëmi bopp ñoo ko doxewul, ndax Macky Sall samedi la ñëw ci ubbite forum bi di ñaawlu retard yi am ci administration. Dimanche ba moom mu ñëw retard, ndax 9h la convoqué nit ñi, 13h la dugg ca salle ba. Quotidien moo ñu wax loolu. Laas xëy ñu xamal ne Macky Sall nee na jafe-jafe yi am ci administration bi, rëq-rëq yi, muy lourdeur yi, di lenteur administrative yi, dafa bëgg kon mu daal di jeex, ba tax na mi ngi ciy jël ay matuwaay. Soleil nañu noonee la amee, ndax matuwaay bokk na ci juróomi mesures yoo xamante ne ji jël nañu ko ngir administration bu jaar yoon. Am na sax benn audit général bu jëm ci wàllu procédure yi ngir xam fan la jafe-jafe yi am ba tax administration bi nekk di sooxe wala mu am lan ci ak yeex goo xam ne mi ngi koy dund. Réew mi Quotidien moom it xëy ñu xamal ne lu aju ci ndaje moom ñu doon amal, daanaka dañ faa wane seen bopp, ndax retard am na fa, matériel bu bon, organisation bu bon. Ñoom ñi doon xool mbir organisation ak mbir administration bu jaar yoon ñoo njëkk a jàdd yoon. Enquête moom feneen la xëy dikk, mu di lu aju ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Macky Sall mi ko taxawaloon, yéenekaay bi nañu jëmmal na ko, bañ na ko ba taxawal na benn projet de loi organique boo xam ne 67 projet de loi article kon ñoo ca nekk. Li nekk ci Le Témoin mooy wàllu Transgambienne bi ak blocus ba ca am. Journal bi nañu léegi tey mu jur leneen, ndax wàllu corruption dañ ko cee nemmeeku. Kilifa yu Gambie, blocus bi daf leen national, ñu dem a dem a dem ba nga xamante ne ji xamul nu ñu ciy génne, ñu bëgg a jël ay doomi Sénégal di leen guerre ngir lu jeexal loolee nga xamante ne ji moo di blocus bi. Grand Place ñëw ak ñun ci Aïssata Tall Sall bu Parti socialiste. Léegi leer na, nee na bu ñu eggee ci présidentielle yi 2019 yi, seen parti mu di Parti socialiste dana am candidat. Jeexale ak La Tribune mi xëy ñëw ñun ci xibaar bu kenn yëgul, mu di détenu di prisonniers ya nekkoon ci prison Guantanamo te ñu war leen faa jëlee. Yéenekaay bi xëy nañu xamal ne lu toll ci 273 milliards, maanaam 273 milliards, moom la waa États-Unis teg ci taabal ji ngir ñuy transférer yooyu les détenus. Li journal bi di La Tribune di xëy di laaj moo di ci xaalis boobee Sénégal ñaata la cay am, Pape.